Mbàkke Balla Aïssa, xew nag laa jëm di sàkku ñaan nag, te nga ñaanal ma ma yegg ak jàmm ci barki Seydina Muhammad. Mbàkke Balla Aïssa, man mënuma laa tudd rek te duma ree. Waxtu bu ma la tuddee rek damay ree. Maa ngi dem xew nag, tàggu naa la, di ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla wane la waat ak yow, ndax heure bu may dem faw ma tàggu la. Mbàkke Balla Aïssa, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, yow waxtu bu la nit di tudd rek pour man day yokk ay seconde. Galas bàyyi mbenn, xaar leen ma, maa ngi dem ñëwaat léegi, ñaanal leen ma rek. Yàlla na ma Yàlla wane la waat ak yéen. Yàlla na nu Yàlla musal ci cat, musal ñu ci làmmiñ bu bon ak bët bu bon, ci barke sama baay bu tedd bi. Jàppulo yóbbaale woo gàcce de, mënumaa xëyte duma la tudd. Saa yu ma tuddee Mbàkke Balla Aïssa rek yaa nga fa, waxtu bu jot rek foog ma tudd la, sama baay ju baax ci. Ba ma la ñàkkee laa wéet, ndax man xam nga ne aw ma xarit, yaay sama xarit. Ma lay janeer fu ma toll,